Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngi sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonentem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, di yeesal sunu njébbal ak sunu taalibe ak sunu cofeel ci mawlaana wa wasilatina Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiix te di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu dellusiwaat ci jotaay yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko, mu jëm ci wàllu wér-gi yaram, mooy sixatul jismi. Tey nag bi ñu tànn ngir waxtaane ko mooy lu jëm ci naajo, mooy yàqtiin naajo ak doom yi. Xañ na sax duñ mën a wax lépp, waaye ñu tudd ci suñ kam lay kàttan ci ñam wi ak ni ñu koy jariñoo ak njariñ yi nga xam ne moo ci nekk ci bu ko nit di jëfandikoo ci yaramam, ak yan wéradi di lay faj, ak kam wéradi di naka la ciy fajoo, ak wéradi wu mën a doon, incha Allah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Xabilta lii min asasin li balsasi munabbihan fi daaka xaama lasasi. Loolu daf ñuy may ñu tàmbalee ci naajo. Naajo, ndax lépp lu ñuy jàngale dañ koy tënk ci biir njàngaleem lislaam. Ñun waxuñu génn diine ji, lépp lu ñuy jàngale rek lislaam la. Lislaam nag dafa yaatu, mooy xam-xam bi, mooy li ëmb xam-xam yi nga xam ne moom matale ci fànn yépp. Amul lenn lu génn lislaam lu ab jullit di soxla faneen te fekk nekkul ci biir lislaam, xanaa kuñ nax. Waaye lépp loo gis ci àdduna rek, lislaam jàngale na ko. Sallallahu alayhi wa sallama la saxaaba ba waxoon ne demul bàyyi ñu lu dul ne picc sax bu naawee ñu am ci moom ay xam-xam. Kon lislaam dafa parawaar lépp, xam-xam lépp ngi ci biir lislaam. Yi nga gis yépp ci àdduna, li ci ëpp solo ci biir lislaam lañ ko jële, benn ci Alquran directement mubaasaratan, wala ñu jël ko ci waxi borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ci saxaaba yu tedd ya ridwanullahi alayhim ajmahin, wala ñu jële ko ci borom xam-xam yi fi nekkoon, ñu sàcce ko ci ñoom, taawil ko. Waaye li fi nekk yépp ci ay création, ci biir lislaam la bàyyi ko li ci ëpp solo. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne alxikmatu daalatul mu'min yaltaxitu aysu wajada. Nee na lu baax foo ko fekk jëlal, yaa ko moom, ab jullite ko moom. Kon dafay wane lislaam bayiwul dara. Te maa faratnaa fi kitaab min shay summa ilaa rabbihim yuxsaroon. Yàlla ne bàyyiwuma dara, fàttewuma dara ci sama téere bi muy Alquran. Nit munta def ci kaw suuf, nit munta def ci kaw suuf loo xam ne Alquran leeralu ko. Kon léppi xam-xam Alquran indi na ko, téere bi bàyyiwul dara. Moo tax ci biir loolu dañuy tàmbalee ci wàllum naajo ci Alquran, waaye tàmbali ko ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy tudde atibbu nabawi sharifa. Naajo nag Alxuraan a ko tudd, dafa bokk ci gàncax yi nga xam ne Alxuraan daf leen a tudd. Bu ñu jàngee xisha nettalib yonte Yàlla Yunus alayhi salaam, daañu fekk daañu gis ne Alxuraan indi na naajo, tudd ko tudd bu leer, ndax mooy tur bu baax wi sax original, donte am na yeneen tur yu mel noonu, mais dafa bari ay tur yoo xam ne ci gàncax yi doom ba lay tegtale.
Waaye jëmmi ñam yi wala jëm lépp boo ko boolee, loola moo tax ñu ne aw tur. Loole nag la Alxuraan indi. Dana ma may tuuti ma dellu ci xissa bi ndax mu gën a leer. Yonente Yàlla Yunus ma nga dëkkoon fële ca Niinawa, ca dëkk ba ñuy wax ca Niinawa. Ca côté Irak, ca côté Irak yooyu ñuy gëstu Ninawa, foofu la Yàlla yónni woon yonte Yàlla Yunus alayhi salaam. Ba mu demee foofa di woo nit ña, di leen jëme ci Yàlla, nit ñi di ko weddi, mu di leen dikk am mbugal. Ñu naan ko mbugal mi kañ lay ñëw, kañ lay ñëw, kañ lay ñëw? Mun leen suba. Bu subaa Yàlla dana leen mbugal. Yàlla natt ko, mu xëy suba mbugal ma ñëwut. Nit ñi di ko reetaan, waa dëkk ba di ko ree, di ko ree ba mujj xajatul ci dëkk ba, ak di ko saboote. Waaw, ak di ko saboote. Waaw, moo tax ku Yàlla ma su yónni rek sabootal nañ la, sabotage mënut a ñàkk. Ñu di ko saboote ba xajul ca dëkk ba, mu génn nag ne day daw, te xamu ne fi muy jóge Yàllaa fi nekk, fa mu jëm Yàllaa fa ne, maanaam lépp Yàllaa ko moom, lépp Yàlla moo ko yilif. Donte Yàlla nekkul ci ay place, nekkul ci ay makkaan, nekkul ci ay barab, nekkul ci ay côté, waaye lépp rek Yàllaa ko yilif. Dëkk bi mu bàyyi ko mooy Ninawa, Yàllaa ko moom. Fam daw jëm dugg ca gaal ga ca géej ga, Yàllaa ko moom. Bañ ko sabotee nag, wala xad istuhzi'a bi rusul min qablika, moo tax sunu borom waxoon ko yonente bi, ña la jiitu woon sax dañ leen doon saboote. Moo tax ku Yàlla yónni danañ la saboote, ku doon nitu Yàlla danañ la saboote, mënta ñàkk. Nit kem ni darajaam tollu, sabotage bi noonu lay toll. Soo gisee fi àdduna tollu tey, sabotage yi ñuy def ci yëpp di ko jëmee ci yoonu murit, di ko jëmee ci Sëñ Tuubaa, darajaam moo ni toll ak capacité bu ko Yàlla defal. Ndax Yàlla nee na ku ma yónni nga ñëw fi wala ku ma yebal nga dëkk fi, danaa seet noonu bu tolloog yow doole ma teg ko fi. Waaw, ma teg ko fi. Wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatiinal insi wal jinn. Ku ma yónni rek lënkale naa la ak noonu bu tolloog yow. Moo tax noonu yi suñu borom booleeg sëriñ bi mooy noonu yi ëpp doole ci àdduna, muy tubaab yi. Ci noonu ñu noonu lislaam bépp noonu bu fi mas a jaar rek, tubaab bi duñ sa morom. Ginnaaw tubaab bi tamit, yeneen yi fi tubaab bi teg représentation yooyu nga xam ñu représenté tubaab bi, nga xam tubaab bi nekkatu fi, di ay nit ñu ñuul, ñooñu tamit ñoo gën a tee doy waar. Moo tax fu ñu toll di attaqué, attaquement yooyu istihsa rek la, maanaam sabotage la. Yonente Yàlla Yunus alayhi salaam ñu di ko saboté, mu daw ba mu àggee ca tafees ga, daal di yéeg ci benn gaal. Sunu borom daal di koy natt, ñu dem ba ci digg géej ga, géej gi daal di mer, di yëngu, ngelaw yi bari. Am na benn kàng fóore nasaraan bu fa nekkoon, chrétien, na lii li ko waral mooy daa am jaam buy daw sangam. Ñu ne nu ñuy def? Mu ne nañ tegoo bant, ku bant bi wadd ci kaw. Waaw, wa inna Yunus la minal mursalina is abax ilal fulkil masuun fa saaxama fa kaana minal mudahadin faltaqamahu lxuut wa huwa mulimun falawla annahu kaana minal musabbihina la labisa fi batnihi illaa yawmin yubxasuuna. Ñu tegoo bant, bant ba dal ci bopp yonent Yàlla Yunus, ñu daal di koy yëkkati, daal di koy sóob ci géej gi, aw jën daal di ñëw daal di koy wann. Loolu Alxuraan la, nasul quraaniya. Ba ko jën woo waddee wannee, daal di tëdd ca ron géej ga. Moo tax sunu borom ne bu fekkonte ne sàbbaalu ma, delloowuma mbiri jébbal. Moo tax saa boo nekkee ci situation, da ngay jël sa mbir nga jébbal ko Yàlla, Yàlla lijjanti ko. Situation yépp sunu borom a koy réglé. Lépp lu la jaaxal ci àdduna rek, delloo ci sunu borom subhanahu wa taala, mu delloo si la, ndax lépp moo ko bind, moo ko moom, mën na koo réglé. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax na ci Masaalikul Jinaan ne jaam bi lu mën a ñàkk ci àddina bu mu ko tiital ak lu mën a doon, ndax mu ne Yàlla mi koy joxe mi ngi fi, te Yàlla mi la ko xañ mi ngi fi, mën na la koo joxaat. Mu ne leen rek a jër a tiit mooy ñàkk Yàlla. Mbindeef bu demee ba yëg ne ñàkk na sangam bi ko bindoon, kooku moom tiit jot na. Kon nit ki na fexe ba diggante boroomam mo contact bi dox, maam buum gi ko jokk jox. Waaw, fexe na fexe loolu di dox. Moo tax suñu borom ne fekkonte ne sàbbaalu ma kon du mucc.
Ñu ngi siyaar mbokk yi ñu àndal jotaay bi yépp, sëriñ Xaadim, sëriñ Abdourahman, ñu ngi lay siyaar, di siyaar sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, sëriñ Jiili ak ñin àndal jotaay bi ñëpp. Ba mu sàbbalee sunu borom nag na laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimin, inni kuntu mina zalimin, jën wa daal di koy gëq. Waaw, falawlaa annahu kaana mina musabbihiina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuun. Yàlla ne bu fekk na sàbbaalu ma ca jën walay des ba yowmal xiyaam. Mais bi mu sàbbaalee sunu borom daal di nangu ak tooñam boroomam, sunu borom baal ko, jën wa gëqu ko. Xam nga nit rek àdduna bi rek danga fi tawat, tawat na aw jën wu la wann, nga boole lëndamaayu àdduna ak lëndamaayu aw jën ak biiru jën ak lëndamaayu géej. Kooku bi moo tax bi ko jën wi gëqee dafa feebar. Mooy li ma wax, saa boo delloo ci Yàlla, Yàlla wutal la solution. Bi ko jën wi gëqee ni mu feebar, mi ngi tëdd ci tafeesu géej gi, wopp, gisul nit, gisul garab, gisul dara. Sunu boroom moo koy dimbali. Fa nabasnaahu bil xaraa'i wa huwa shaqimun wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtinin. Yàlla nee na gënu daal di koy gëq ci buntu tefees gi, mu nekk ci àll boo xam ne dara nekku fa. Sunu boroom ñeewante ko, mooy yërëm ko, daa dafay nee na ma daa dafay saxal genn garabug naajo, genn garabug naajo. Wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtinin, garabug naajo biñ bëgg a waxtaane, garabug naajo. Léegi nag nañu seet, demal ci hôpital yi wala boroom xam-xam yi, garab yi ñuy liggéey yi ci ëpp doole, ndax am na naajo wala amul naajo. Yo kon nag rawat na yow mi Yàlla jox garab nga di ko gis, nga gis naajo. Ñu bari dañ koy jëfandikoo mais xamuñ dëgg-dëgg wëloor wi, maanaam li mën a faj ci ay ràgg. Ba ko jën wa gëqee nag, su borom saxalal ko garabu naajo. Borom xam-xam yi dañuy wax ne garabu naajo fu mu nekk ñaareel weñ du fa tong, ndax mi ngi feebar, amul kenn ku ko dimbali. Comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe, mu sol benn abbaaya bu am ay rëdd, wopp lool tëdd. Yàlla nee ma saxal fa garabu naajo mu keral ko, ndax keru garabu naajo dafa baax ci nit, ñam yu baax ci nit, xob yi baax ci nit, day tax xeeti kii yu bari du la jege, yuy lore yi ne ci kaw suuf yu bari du la jege, wala yi nga xam ne dañoo lëj li, ndax ku wopp ay weñ dañ koy baaxoo biiw, te surtout nga nekk foo xam ne kenn nekku te yow mënoo yëngal benn cër. Yàlla nee ma saxal fa garabug naajo, waan bat naa alayhi shajaratan min yaqtiinin. Garabug naajo googee mu saxal moo wéral yonte Yàlla Yunus alayhi salaam. Yàlla daal koy yónni nag ne ko delluwaatal ci dëkk ba nga jóge woon, muy Ninawa ca Irak. Ba mu delloo ca dëkk ba, fekk na sunu boroom doon na waaj pour mbugal waa dëkk ba, ndax Yàlla ab dëkk saa bu ñu demee ba tooñ gi jéggi doyoo dana leen di mbugal. Waaye nee na benn dëkk képp laa mas a préparé ngir mbugal leen, man Yàlla daal di cay deltu ginnaaw ba ko, muy dëkk waa kër yonte Yàlla Yunus, nation bi nga xam ne fa la Yàlla yónni woon yonte Yàlla Yunus. Mu xiin xiinu ñuul kukk di melax melax yoo xam ne waa dëkk bi xam nañ ne lii ay xal la nar a taw, sawara lay taw, ndax gis nañ ko. Ñépp tiit, amoon nañ buur. Ñu woyu buur bu mu ñëw xool xiin wi, daan ne lii de ki ko def daa mer, daf ñoo mere, waaye nag buur bu mer xam naa li koy seral. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne man damaa nekk buur, ñu fal ma. Am na ñoo xam ne man dañoo toog ren ba déwén duñ ma gis ndax jafe gu ma jafe. Am na ñoo xam bu ma leen romboon loolu ak tekki lañ koy jàppe, mi ngi mel ni président de la république. Waaw, mu ne ñu ne ko waaw, mu ne lee xam nga nu ngeen di def, da ngeen may futti ba ma set, ba ni ma sama ndey jure woon, ngeen takk ma ay buum di ma diri ci mbedd mi ngir ñu toroxlul kii nga xam ne moo xiin xiin wi. Su ko defee xale yi ma mosuloon a gis ak mag ñeeg ñëpp topp ma di ma yuuxoo di ma sànni doj pour ñu toroxlu, suñ toroxlu rek mu deñ. Bañ defee noona la xiinu daal di muriku, suñu borom daal di fomb mbugal mooma. Ci moment boobu ci la yonte Yàlla Yunus agsi, ñu xam ne kii mooy ki fi njëkkoon a jaar, ñoom ñëpp tuub. Waaw, sana ilaa miati alfin aw yasidoon, waa dëkk ba matoon nañ 100,000 ak 50,000. Alxuraan moom 100,000 la tudd ak lu dolliku, la dolliku nag la boroom xam-xam yi xayma ci 50 000 personnes, muy 50,000. Yàlla ne mu dellusi foofa. Nga gis ne foofu tamit li nga fiy jàngate mooy toroxlu. Lu la mën a dal da ngay torox dellu ci Yàlla. Yàlla moom Jaam bi lim gën a mën a gaawe delloo si jaam bi wala dimbali ko mooy nga toroxlu, delloo ko mbir yépp, war na ko yaay buur, yaa moom. Toroxlu lu am solo la, ci la jaam bi mën a jaar ba yegg ci boroomam. Waaw, yonent Yàlla Yunus nii la demee, waaye li ñu ci amuloon solo mooy naajo googu. Kon nag naajo di lu am solo, am na ay feebar yu bari da koy faj, surtout bu dee ci jigéen ñi tamit. Am na feebar yu bari yoo xam ne bu ñuy dugg ci atu 30 bay àgg 35, bay àgg ci 40 ans, surtout bu ñu rombee digg digal boobu nag, nga xam ne amatuñ doom léegi, dafa am ay xeeti feebar yu leen di feeñ yoo xam ne dañ koy tuumaal ay rab, baa ñu ko tuumaal ay liggéey wala yu fekk seen yaram sën yu daan kole ndox mi di mën a génn day ñiis. Bu ñiisee nag day leen indil ay yaram yu diis, ay yaram yu diis lool, wala yaram wuy metti, wala ñuy mu yóbbu leen ci seen xel mi dootul toog. Subaa nag loolu tamit naajo mën na koo faj. Bokk na ci njariñi naajo, mën na faj ñi nga xam ne dañoo amee xol, feebaru xol, xol yi metti, day bari ñu koy jàmbat, mën na ko faj. Bokk na ci yi muy faj ñi amee prostate, prostate góor ñi da koy faj, prostate boobu, wala ñi nga xam ne dañoo ñàkk ay nelaw, mooy nelaw daf leen a të, wala ñi nga xam ne dañoo am ay chaan te ñàkk nelaw. Gis nga nit ñu bari ay doom yu bari la ñuy naan pour mën a nelaw, loolu naajoo ci gën a gaaw. Wala ñi nga xam ne seen yaram dafay tàng, wala ñu am ay góomu biir, ba sax estomac ak ulcère yépp naajo mën na ko faj. Ñam wi et que doom yi ak yi ci des. Ñam wu am solo la, ndax dafa dajale ay xeeti vitamines yu bari yu bokkut, dajale ay matières yu bari yu bokkut yoo xam ne yëpp dafay arranger yaram ci ni nit kiy dundee. Ndax Yàlla bëggul àdduna ràpp, su bindee nit daf ko bindal ñam yi nga xam ne mooy tax diir bi mu fa war a nekk mu nekk ko fi, problème mënta ñàkk, waaye nag li ëpp moom ak wér. Moo tax naajo lu am solo te itam lu jar a bàyyi xel la. Moom doom yi am na fii Sénégal, bari na lool, waaye li ci ëpp solo nag mooy doomam yooyu. Te ñun fii doomi naajo yi dañ koy sànni, xëy na sax léegi ñu ngi ko tàmbalee am xel di ko jaay, mais bu ci dangay ko jënd naajo ca marché ba ñëw lelli ko, tuur doom yi ca sën ba wala ca ginnaaw kër ga, nga dox di romb ay naajo doom yi nag, te éréel bi ko gën a rëy amut. Yàlla du bind ci ak neen, lu mu bind rek njariñ la. Doomi naajo yi lu baree bare ci xeeti garab yi docteur yi liggéey, doomi naajo yi ko gën 100 000 yoon. Ci wàllu xel, ñi nga xam ne dañuy gaaw a fàtte, wala ñi nga xam ne ñoo am jafe-jafe xel, wala ñi nga xam ne xeet yooyu yépp, problème mu cerveau yépp, doomi naajo noonu la ci baaxe. Waaw, naajo am na magnésium, te loolu lu baax la ci yaram. Am na li ñuy tuddee maanaam zinc, te mooy fer, ba tey lu baax la ci nit, ak yeneen yu baree baree bari yu ci nekk yoo xam ne yooyu bu ko nit ki jëfandikoo, surtout nag énergie bi yaram soxla, ndax yaram am na chaque jour am na énergie buy tax nit ki mën a dund ci jàmm ak tawfeex, du yëg dara lu koy metti ci yaramam. Énergie boobu bu manqué, nit ki dafay tàyyeel, du bëgg dara, du man dara. Loolu mën na ko dem ba yóbbu ko ci yeneen i dimension yu bokkut ak yi mu nekkoon. Protéine tamit naajo am na ko, te yépp am na ñu koy daboo ci garab yi docteur yi, te mi ngi ci ñam yi. Vitamine A ak mboolem ay xeeti yu de ay alyaaf yépp danga koy fekk ci naajo, ak dooli deret, yeneen yu baree baree bari. Kon di ko jëfandikoo lu baax la ci dund gi, ndax am na feebar yu bari tey nit dañ ciy sonn, te lu tuuti mën na ko jee faj, lu tuuti mën na ko faj. Naajo am na potassium, am na vitamine B2, naajo am na sélénium, am na sax potassium ak yeneen, am na tamit sodium. Kon yi xeet yi ñu soxla ci aw ñam da nga koy fekk ci naajo. Kon doom yi ngay dem di ko naan ngir vitamine, dangay dem jël naajo, moo gën a gaaw, ndax moom Yàllaa ko bind naturel, kenn amul loo ci yokk baa loo ciy wàññi. Bokk na ci yi gën a mën a wattu feebar yi nit ñi gën a ragal, feebaru kilaa, te mooy jalis yii, feebar problème rein yii am, nit ki daa fekk daawul lekk naajo, waaye bu doon lekk naajo loolu du ko ci fekk. Ndax bokk na ci xeel seer yi, xeer yi nga xam ne ñooy dem ba fatt tiwoo yi deret ji jaar, wala ñu dem ba bari ci, ndax kilaa yi dañuy liggéey, te luy liggéey lu ne bu yàggee mu am maanaam mbalit. Mi ngi mel ni nga am sa dugub, wut machine di ko bojj, pepp mi jaar nii, cuq yi jaar nii, cuq yooyu mënta ñàkk ndax ci dugub bi la jóge.
Moo tax kilaay buy liggéey di raxas deret ji, di raxas yaram yi, di ko filtrer, day des ay desit. Mi ngi mel ne nga raxas sa ndab bi, nga raxasee ndab bi set na, mais tilim ji fan la dem? Ca ndox ma. Fi ngay tuur ndox mi bu yàggee nan lay mel? Day ñuul kukk, mel ni dewnde. Laboratoire yi ngay séen ak dewnde yi, suuf su set la woon, waaye tuur dañ fay tuur lu tilim moo mujj mu dem ba tilim. Kon kilaa yooyu bu ñuy dëkk di raxas dañuy dem ba tilim, ñu am ay xeer ba ay taq-taq. Yooyu dana tax nit ki pour muy tuur ndox ni mu waroon tuur ndox day am jafe-jafe, day mujj yaram yi di tàmbali ay tàngoor, ay sentiment yu sensible, ndax kilaay mu muntu def liggéeyam na mu waree, rawatina muy naan yenn dosage yi. Kon muy jëfandikoo naajo ngir mu mën a wattu kilaay yooyu, di xeeyal seer yooyu, xeer yooyu ba muy set. Raxas naq bi, naq tamit day taq. Bu taqee nit ki mën a am jafe-jafe. Am na jafe-jafe saw yoo xam ne du ci kilaay yi, mais ci naq bi lay doon. Bu naq bi taqee rek nit ki mën na am problème tuur ndox muy tàng, ba naq bi metti, ba muy tuur ndox muy xasaw. Yooyu yëpp naq mën na koo joxe. Jafe-jafe kilaa tamit dana koy joxe, mais bi ëpp ci tuur ndox bi jafe-jafe kilaa di joxe mooy tuur ndox muy tàng, ndax kilaay dañoo am ñaari tiwo yoo xam dañoo centré, dañoo jóge ci kilaay wàcce ci suufu naq bi. Chaque 20 secondes yu ne ñu toq benn toq. Boo xamee ni ki dafay jël dosage bu bari ci dara wala mu am jafe-jafe, da du retour bi mu amoon automatique bi, retour boobu day maanaam day deñ, maanaam lu ñëw taxaw bala koo kilaayee segg day wàcc, du ko mën a segg. Fee nit ki saw mi mën na tàng jër. Loolu bokk na ci, mais yooyu yëpp naajo mën na koo faj. Di jëfandikoo ñam yi ba ci taq-taq yi ne ci butiitu nit, butiit yi moo xam butiit yu sew yi la wala butiitu kono gu mag gi la, ba ci ñi nga xam ne seen yi day metti, ay mbagg wala ay sofale wala ay tikki jara, yooyu yëpp mën na koo faj. Jëmmi ñam wi ekk du jëmmi doom yi, dañ leen wax tamit ni ñu koy jëfandikoo ak yeneen yu baree bari. Surtout ñi amee cholestérol, daa fekk jëfandikoo woon naajo lu ci baax la. Cholestérol ci naajo, ñam yi faj cholestérol, yi dindi cholestérol ci lay doon. Waaye la gën nag mooy boo koy togg tamit mu bañ a am xorom, wala boo xorom sa néew mu yem. Waaw, bokk na ci ay njariñam ba tey moom naajo, day dëgëral ay yax. Ay yax day tax yax nit ki dëgër këcc, comme ni buy def ay yax. Waaw, ñi nga xam bu ñuy dox seen yax yi day koloj koloj yi, wala seen sofale yi di rukki rukki noonu, ndax liquide bu nekkoon foofu mën na jeex wala mu oyof, kooku naajo da koy indi. Surtout ba tey bokk na ci naajo def, day tax nit ki féex, amuk dal dal dal. Naajo day joxe ak dal, day tax nit ki mën a fàttaliku, xel mi baax, cerveau bi. Moo tax garab yi ëpp yu ñuy jox ñi wér am wér wér di xel yu ci yi ci gën a baax dañ caa def naajo. Doomi naajo yooyu ma nga ca teñ ko liggéeyee, day doxal xel ak yeneen yu bari. Dana tax nit ki tamit, dana dox diggante nit ki ak teel a màgget. Da gis koo xam ne ni jëmm ji tollu, at yi tollu na, maanaam day am at yi tuuti ba noppi doon mag, màgget lool. Loolu naajo da koy dindi ak yeneen. Naajo lu am solo parce que diw gi gën ci yaram naajo am na ko, ndax lu niin rek mu baaxut, lu maanaam li ñu tuddee graisse, yenn graisse yi, mais jëmmi diw bi nga xam ne moo tax ñu naan diw nga xam ne yaram yi da koy soxla, da nga koy fekk ci naajo moom tamit. Kon nga gis ne toon lu am solo la. Naajo tamit am na ay saaru diw bu ci ne boo xam ne day dox diggante nit ki ak li ñu tudde accident, maanaam alxamali allati tusabbibu sarataan, xeetu liggéey woo xam ne ci yaram bu ko yaram yi liggéeyee nit ki day pour am mu am cancer daf ko yomb. Naajo day dindi loolu, accident boobu lay défense. Mbooleem xeeti bactéries yi nga xam ne day yàq yaram, nga xam ne bokkul ci dund gi, baaxul, wala microbe yi nga xam ne ba yooyu yëpp naajo daf koy dégager mu génn. Kon lu am solo la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ku bëggoon doomi naajo la. Waaw, ku bëggoon ay doomi naajo la, maanaam ku bëggoon naajo, ñam wi ak doom yi. Imaamu Nawawi radiyallahu anhu wax da ne ndab luñ mas a taajal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy gis ne bu ca naajo nekkee, naajo ji rek lay jël, te moom lu mu bëgg rek mat naa bëgg, ndax mooy ki Yàlla yónni te xam na liy jariñ ñëpp. Benn sàmm woo na ko bis defaral ko aw ñam, waaye naajo ne ca. Waaye ña fekkoon jotaay bi yëpp dañoo wax ne ñun naajo ji rek lañ gis mu di ko jëfandikoo. Moo tax ci benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi juñu naajo. Ñu ne am na benn tailleur, waaw, boo delloo ci Sahihul Buxaari ak Sahihul Muslim, benn tailleur bu mas defar aw ñam Woo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam invité ko reer daal, benn téyër, benn ñawkat defara ko aw ñam, ñam wa am naajo, waaye dañoo gis ne ba tey naajo ji rek la doon jëfandikoo. Waaw, naajo ji la doon jëfandikoo. Moo tax Imaamu Nawawi ne moom bëgg na naajo ngir loolu. Ci xadiisu Hisham Ibnu Urwa, ci jële nañ ko ab xadis muy wax ne sallallahu alayhi wasallam dafa ne: yaa Aïchatu, isa tabaxtum xidran fa aksiru fiha addibaau. Su ngeen di togg na naajo ji bari. Waaw, yu sayidu xalbal xasin, maanaam day dindi njàqaree xol. Waaw, day dindi njàqaree xol. Kon danga gis ne ba tey tamit njariñ yu am ak xeet yooyu. Kon lu am solo la, loo xam day dindi njàqaree xol, loolu sax na ci xadis. Kon nga gis njariñu naajo yi. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo am ay góomi biir, bu ngay jël naajo fejarte ko, comme nga jël ñaari xar ba ñett nga fejarte ko, togg ko ba mu toll ci ñor, nga wut meew nga def ko ci, meew original. Ñi amee ay góomi biir ñoom noonu lañ koy jëlee, noonu lañ koy jëlee. Bu fekkee nit ki biir bi dafa am ay góom, day wut naajo lu ko doy, mu fejarte ko, togg ko ba mu toll ci ñor, mu boole ko meew di ko jëfandikoo. Day fa wéral bépp góomu biir bu nit ki am, xalaa kulli xaalin. Bu dul lool nag, nit ki du ko boole ci aw ñam ci li muy lekk, añ baa reer baa ndékki. Bu dee ci wàllu doom yi, doomi naajo yi, ñi nga xam ne dañoo amee xol buy metti, seen xol day metti lu bari, wala baat bi léeg-léeg muy gaaw, wala dañoo amee jafe-jafe tuur ndox, moo xam prostate la, moo xam sax yëggu ci, muy tuur ndox day tàng, baa muy xesaw, baa muy yéex a ñëw, baa muy daggi-daggee. Subaa doomi naajo yi bu ñu ko amee, dañ koy xolli, dañ ci jël seen loxo ba mu fees, seen loxo ba mu fees ci doomi naajo, ñu sotti ko ci kaas, baxal ndox sotti ci, bàyyi ko 30 minutes, door koo xent, boole ko genn kuddu lem baa kuddu diwu olive, di ko def suba ak ngoon, mu faj loolu. Bu dee ñi nga xam ne dañoo ñàkk ay nelaw, wala bu ñu lekkee du rees, wala seen xel da du nekk ci jigéen te ñor ay soxna, subaa doomi naajo dañ koy dëbb. Bu ñu ko dëbbee ba mu nekk sunguf, dañ koy garder. Soo xëyee nga comp, nga tàngal kaasu ndox, nugg nugg bu yam rek, nga comp ci sunguf si, def ci, yëngal naan suba ak ngoon. Ba tey bu dee ñi nga xam ne dañoo am ay saan tamit, mën nañ koy jëfandikoo noonu. Ba tey ci wàllu kër, ñi nga xam ne ñor ay soxna, mën nañu wut doomi naajo lu tolloo genn wàll liibar, ñu wut doomi xaal kasaalika lu toll noonu, ñu wut doomi komkombar suñ ko mënee am lu toll noonu, buñ ko amul luñ ci am doy na. Ñu boole yooyu dëbb ko, bati ko, boole ko ak lem, di ko jël kuddu suba, kuddu ngoon. Li yaram yi aajo woon lépp da leen koy jox. Boroom xam-xam yi ci gëstu yi saxal nañ ne nga jël ci naajo, nga lekk ci naajo maanaam 30 grammes chaque jour, nga di ko jëfandikoo, li sa yaram soxla woon ci bis bi danga ci am 50%. Maanaam xeeti ñam yi yaram yi soxla ci bis, xeeti minéral yi lu mel ni calcium, magnésium, sélénium, lu mel ni fer ak xeet yu demee ni ki noonu, sodium, wàllu énergie bi yaram bi soxla, wàllu ndox, nga xëy jëfandikoo ci bis bi lu toll ci 30 grammes ci naajo, yaram yi loolu 100% la ci doon soxla. Bu ci doon soxla 100%, am nga 50%. Waaw, te itam ba ca des mooy ku koy jëfandikoo tamit, am na xeeti feebar yu bari yu garaaw yi nit ñi daw, mën nga cee mucc. Kon naajo lu bari ay xeeti njariñ la yu ñu mën a jëfandikoo. Jëmmi gàncax gi tamit noonu la mel, jëmmi xob yi tamit noonu la mel. Waaye tey yiñ ci jàngale mooy jëmmi ñam wi ak jëmmi doom yi. Ba tey dañ ko yéey noonu tamit, comme neex tamit mën ngaa wut lu tolloog 30 grammes ci doomi naajo, bët bu set nga fexe cee jël 30 grammes, nga xool feek weer, ñaari weer, nga xool luy sopp ko ci yow. Ëpp gi tamit baaxut, ndax lépp lu ëpp moom baaxut. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: xayrul umuuri awsatuha. Mbir yi la ca gën mooy la ca gën a néew. Kon bu ci jël, ndax su ëppee rek day am yeneen yu muy def. Lu baax moom bu ëppee baaxut, lu bon tamit bu ëppee baaxut, lenn lu ëpp baaxut. Kon boo koy jël, suñ koy wax mooy lu yem a tax. Waxuñ rek nga dem jël naaju rek, ab sile sile nga wala ab jaxate jaxate wala ab looloo rek def ko añ ak reer rek di lekk lu bari. Déedéet, lu yem rek. 30 grammes doy na ci, 30 grammes doy na ci pour nit ki li yaram mi soxloo mu am ci 50% Surtout na ay xeeti vitamines yi, vitamine A, vitamine B2, yooyu yëpp mi ngi ci biir. Xeeti alliage yi nga dafay nekk ci xeeti ñam yi dañ soxla ko, wala lu mel ni protéinade yi, mi ngi ci biir naajo. Ba tey des na ko togg boole ko bisaab bu weex, nga fajata naajo lu la doy ndékki, nga def ci bisaab bu weex, bu fekkee mën naa nekk bu tooy moo gën. Loolu tamit mu jiitu ci sa biir sax suba teel, bokk na ci liy tax nit ki xel mi di dox normal, xel mi di dox. Fekkoon yaram day tàng, ya tàngoor woo mën na day deñ. Waaw, kon nga gis ne naajo lu am solo la ci wet googu, surtout doomam yooyu tamit. Même jigéen ñi ma waxoon sànq, nga xam ne dañuy dem ba toll ci weesu gis régal, wala ñu dem ba toll ci tàmbalee seen am doom tàmbalee taxaw, foofu am nay xeeti feebar yu leen di kii yoo xam ne ndax liquide yi doon maas ci yaram wi day manqué. Subaa doomi naajo yi bokk na ci lu gën a mën a delloosi. Subaa tamit nañ koy baxale mooy noonu, dañ koy dëbb ba mu mokk, suñu xëyee comp def ci kaas, suñu ko ndox def ci naan. Amul benn jafe-jafe, amul benn conséquence bu la ci yoon woowu. Nit ki fu mu toll, muy gone muy mag, mën na caa jëfandikoo kem quantité ba baax ca moom. Waaw, jëmmi ñam yi noonu rek nag di ko jëfandikoo dafa baax ci nit, comme ni ko yonent bi fonke woon ak yu ñuy demee. Waaw, ëllëg beneen yoon dana ñëw ci wàllu gàncax gi, jëmmi bant bi, maanaam lawtan bi noonu ak jëmmi xob yeeg yu mel noonu. Mais tey dañoo di jëmmi ñam wi ak jëmmi kii bi. Comme daal ñi am ay góomi biir wala estomac wala yu mel noonu, surtout bu dee ko xam dafa am estomac wala gastrique wala ulcère, day togg naaj bi kese ba mu ñor, mu jaxase kook lem. Bu amul lem, mu jaxase kook diwu olive, diwu olive min shajaratin saytunatin mubarakatin, mu def ca diwu olive di ko jëfandikoo. Bu dee ulcère dana wér, bu dee estomac dana wér, bu dee gastrique dana wér. Ndax te itam muy wattandiku suukar su bari, kii faj xeeti feebar yooyu, ndax jàngoro tamit bu mu mën a doon, luñ ne mën na koo faj tamit, teew da ngay wattandiku la jàngoro jooy bañ. Seex Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu dataa wax ne feebar li gën a gaaw ci faj ko mooy bàyyi la muy bañ. Lépp loo bàyyi la muy bañ rek moo tota yokk nga tàmbalee faju. Waaye buñ nee nangam baax na ci am estomac, boo gisee Sénégal feebar bari naqaree faj, garab yi faj bari nañ, mais tax muy naqaree faj mooy yi muy bañ dañ ciy dëkk. Estomac ku koy faj te bëgg mu gaaw a wér, baal suukar, bàyyil suukar. Waaw, waaye di jël suukar su bari kante bu kenn xamut ba noppi ne yaa ngi faj estomac. Moo tax koo gis naan sama estomac bi ay at la, ndax lan? Xañ na mën na am garab yu baax sax, mais loo yendoo faj suukar si yàqu ko, parce que suukar boo xasee dugg ci yaram dafay togg, bokk na ci yiy tooyalaat foofu ba du nangoo wow, te estomac ak yépp bu ci nanguwut a wow du wér. Moo tax boo koy faj tamit, moo xam ci naajo bi la, moo xam ci leneen, da ngay wàññi suukar, wàññi ñam yu diis yi, wàññi ñam yi nga xam ne dafay yàgg wala dañ ko togg ci togg boo xam ne normalul, parce que togg yépp togge matt ci gën. Togge matt am na feebar yu bari tey ñu ngi koy jiiñ ay lekk, ñu ngi koy jiiñ yu bari, fekk na déedéet, ci toggin bi la. Ñun fii Sénégal dañuy sansal diw, te diw kenn waru koo sansal, bokkul ci xam-xam. Jënd diw sotti ci cin li daal di taal mu sans, déedéet. Mu daan ñu indi nag ay tànk yu metti, indi ñu kenn xamul fee, ñu dem di ko jiiñ ñeneen. Diw kenn du ko sansal, da ngay togg ba pare door a jël diw. Te nag bu dee diw gu baax, waxuma diwu fabrique yi de, bu dee diwu sump, baa muy diwu gerte, baa muy diwu olive, baa muy diwu new, baa muy diwu gajaanga, xeet yooyu nga sotti ci kaw, baa muy diwu déem nga sotti ci kaw. Waaye jël diw fabrique sotti daal di sansal, togg sa ceeb. Ceeb diw du ko togg. Cheikh Salif daana wax ne ceeb ndox a koy togg, ndox. Da nga gis kër goo xam ne bassin baa nga fees dell ak ndox, bassin baa nga fees dell ak ndox, da nga koy gis, wala rëb na baa nga xelli. Te boo dee añ ceeb bi da nga yaakaar ne fii da amul ndox, ndax ceeb bi du ñor ci ndox, dañ koy ñor ak diw, dànk rek diw gi génn. Ngay dund dundin woo xam ne nag kooku munta yàgg. Yaram am na noo xam bu ko nit ki dundee yaram yi munta yàgg. Kon ndax parce que ceeb bariwul vitamine, ceeb bariwul vitamine. Liy tax mu baax ci nit mooy mu ñor. Ceeb bu la gën a ñor gën ci nit, ceeb bu la gën a ñor gën ci nit. Mais jàpp ne diwee togg ci, jàpp ne diwee togg ceeb wala mooy togg leneen, kooku erreur bu mag la ak di ko sansal. Kon toggee ni tamit bokk na ci yi nga xam tamit day manqué wér gi yaram. Li ma wax sànq mooy togg matta ci gën, baa la ma ñu daan def wuti ay ndéef su munta xeet yu mel noonu. Togg gaz, parce que dafa am yoo xam ne dafa togg gaz dafa saas, Gaz ñorut, dafa sens, toggam dafa sens. Togg courant dafa ñéer. Moo tax bii xewee léegi gaz yi ak togg courant yi, li ñuy togg dëgg la day ñor ci ni nga ko gisee, mais déedéet, ñor yi bokku, dafa am ay façon. Lekk gi ngay togg ci cin, ci matt, di ko togg di ko jëfandikoo, moo gën a mën a dundal yaram, gën a baax ci moom ak bi nga togg ci gaz wala ak bi rawat na nag bi gën a yées mooy togg courant yi. Te ci lañ dëkk ñépp jàpp ne modernisation lañu àgg, àdduna fi àgg, teewul nit ki war nay xam ne baax ci yaramam, ba ci tàngalukaayu ndox yi nga xam courant lay doon. Waaw, doon ñun ñëpp ko jëfandikoo nag, mais baaxul ci wér gi yaram parce que day sooyal. Courant dafay sooyal, dafay ñéeral. Tàngoor mooy togg, te tàngoor ci takk la nekk, ci matt. Moo tax courant bu lay jàpp du la jàpp tàngoor, daf lay ñéer, jàpp ñéer. Courant du jàpp kenn di ko taal muy tàkk, da lay ñéerloo. Bu ne la càpp rek daal nay dindi li woon ci yow li am solo. Moo tax lu mu togg tamit, ñam bu mu togg lu mu baax baax, bu vitamine doon 10 dana rocc juróom-ñaar yi. Kon il faut que tamit nit ñi delluwaat ci yenn xeeti togg yi, ba ci cere yi, ba ci yu bëree bëree bëri. Toggi nuy maanaam mbir mën na baax nga togg ko mu yàqu. Loolu tamit nit ki moo ko solo, ndax ku bëgg a wér moom, Yàlla bind na nit, bind àdduna, bind yoon wi muy jaar, mu jëfandikoo xam-xam ak xel ci mooy tax mu yàgg fi, mooy tax tamit mu wér. Waxuma nag loo xam dafa lal tawxiid, ndax Yàlla moom ku ne sàkkal na la dig boo xam ne doo ko weesu, waaye nag ngay sabablu, parce que sabablu yooyu mooy teggiini jaam bi diggante boroomam, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalik. Kon dañ cee war di jaar. Kon kii faj estomac wala ulcère wala mel noonu, nay togg naajo di ca def diwu olive, di ko jëfandikoo suba teel ak buy tëdd, te wàññi suukar ak ñam yu diis yi ak ñam yi xam dañ ko toggee courant ba gaz, léegi day wér. Biir moom saa boo ak tamit di lekke loxo, lekke loxo, lekk ku du dara newu ci, comme neex man nga ko def, lekk bant ak yépp, mais lekk loxo ko gën, parce que loxo dafa am rawxaaniya, contact direct la ak cerveau. Saa bu nit ki tibbee ci aw ñam, lu mu gaaw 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 da koy lugg. Loxo bi téye bi nga téye ñam woowu dafa am rawxaan, day lugg ñam wi, da koy lugg. Moo tax ku yëg ne yaa ngi seere rek, tàmbali di lekk loxo lu bari. Te booy lekk tamit nga ci def sa xel, tey wattandi ko wax ju bari ci biir lekk gi, ndax booy lekk di wax, wax jooju dafay duggal gaz. Air boobu dugg, bu duggee day doon gaz, bokk na ci tax nit ki pour ñam wi gaaw a rees xaw a jafe. Daa tax tamit cerveau bi deful contact direct, ndax bi ngay lekkee loo xam dafa am intermédiaire ak sa yaram, jour gi dafay yéex a activé ne yaa ngi lekk. Hormone yi war a ubbeeku ngir yëg ne lekk gaa ngi ñëw dafay am problème, parce que amul contact direct, maanaam amul bouton, amul lu ko mën a yëgal direct ne ko nangam mi ngi ñëw. Bi ngay lekkee loxo nag, bi nga téyee ñam yi rek lu gaaw gaaw, parce que yaram wi lépp, loxo bi lépp automatique la, sat yi di yax yi, deret ji, fi saasa yuur gi day daal di sànni signal ci mbooleem yaram wi yépp, préparation di xaar ñam wi. Moo tax boo koy dee lekk muy gaaw a rees, boo ko dee lekk njariñ yi gën a gaaw a dugg. Donte nag lekk yi des dara newu ci moom, mais loxo da koo gën, lekk loxo daa gën loolu. Waaw, xam naa ci tënk ci naajo ñu yem foofu, ndax bari na. Ku ci soxla lu gën a yaatu, da ngay dem ci YouTube bi nga def Page Santé officiel, da nga fa fekk ay vidéo yu bari yu jëm ci wet googu, ci wàllu naajo, niñ ciy fajoo ak ay des. Ba ca des mooy wàllu kaani, kaani xeeñ. Waxuma kaani sadam de, waxuma ay soosu kaani, waxuma kaani sadam, kaani xeeñ bu cosaan bi ñu xam ci réew mi. Moom tamit ci ñam yi baax ci nit la bokk te mën a faj yu bari. Suñu sangu tedd Mawlana Cheikh Saalihu bokkoon na ci yim gënoon a fonk ci buy jëfandiku, ak mboolem ñi ko xam nag. Kaani xeeñ day faj cancer, pour mu wax leen ko tey. Day faj jabet, ngeen xam ko tey. Day faj ulcère, day faj estomac, yooyu yépp. Dafay faj sax li nit ñi tudde seytaane, pour mu leer, ndax dafa am rawxaaniya moom tamit. Kaani xeeñ dafa set, dafa set, dafa sell. Ci dog-dog boobu daa am ko doon woote. Kaani xeeñ dafa set, dafa sell, dafa am roxaaniya bu ci nekk, moo tax mu man lim mañ.
Surtout jigéen ñi nga xam ne am doom daf leen a tëx, dañ ko war a boole ci li ñuy dunde, ndékki, añ, reer ko ci paccal. Waxuma nag nga jëm jël kaani rek xëpp ci, dëbb si kaani ba mu mokk rek nga koy xëpp, kooku moom waxuma ko. Kaani sadaam waxuma ko, kaani guwaana waxuma ko, soosu kaani waxuma ko. Jëmmi kaani xeeñ bii ñuy bay naturel ci suuf si muy ñor, moom laa wax ne moo bokk na ci yi gën a baax ci dundu nit. Dafay yaatal xalaayaay secteur yaram yi ci yaram yépp, surtout sadiit yi nga xam ne tiwoo yu sew yooyu nga xam ne ci la deret jiy jaar. Bu ko nit ki jëfandikoo, tiwoo yooyu dafay ubbiku, dafay dundal walax njaan yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a am doom, muy ci góor muy ci jigéen. Dafay nuggal activé yaramu jigéen ba butiitu njurukaay bi fi ne fi liy jóge ci góor gi dugg ci jigéen gi, pour mu activé, maanaam mu yéeg, tàngoor woowu yokk xaraara bi, kaani xeeñ moom lay def. Moo tax jigéen ñi bu ñu ko jëfandikoo am doom mën leen a yomb. Moo tax bañ daan lekk kaani xeeñ ca cosaan am doom yomboon. Biñ nee ba dugal ci ay soosu kaani, dugal ci ay kaani sadam, ay kaani guwaana, la problème yëpp tàmbali. Kaani xeeñ ci bay bi képp, bu fekkee kaani xeeñ képp nga di ko bay, lu mbay mi naat naat, lu bay mi mbaax mbaax, boo fa dugalee ay daal bootul mu xaru. Bu fa jigéen gu set setu duggee mu xaru, bu fa sobee duggee mu xaru. Kaani te kaani dafa am mbóot mu Yàlla, ndax dafa wex, dafa lex, dafa wex ci kaw ba noppi lewet ci biir. Kaani moo gën a lewet naanaa, parce que gàncax da ci am gàncax yoo xam ne day lewet ci kaw, wex xatt ci biir. Nga gis boo xam ne day wex xatt ci biir, day wex xatt ci kaw, lewet domm ci biir. Kaani noonu la mel, dafa wex nii ci kaw, mais biiram dafa lewet. Naanaa li muy neex a naan neex a naan moo gën a soxor kaani ci biir ci nit. Ku ko wedd dëkkal naan naanaa ba xam, surtout naanaa ci bi mant bi nga xool, bu dee góor dee ko naan nga xool, léegi tey nga sedd guy mel ne glace. Moo tax muy faj tension. Kaani dafa wex ci kaw mais amul gravité. Cheikh Saliou daana wax ne nit dafay am estomac wala dara, lekk kaani mu yëngal ko, mu jàpp ne kaani gi dafay yokk estomac bi, fekk ne déedéet, faj gam koy faj moo tax mu di ko yëg. Mais nit ki bu amee estomac gi ulcère bi mu doon tey paccal kaani, nga xam ne koy paccal kaani xeeñ bi, di ko paccal ci buy ndékki wala buy añ wala buy reer, di lekkaale ñam woowu, day faj estomac bi. Bu dee góor gi nga xam ne am na ndox, mi ngi sëy di yëg lépp, waaye dafa mënut a am doom, ndax walax njaan yi war a nekk ci ndox mi, walax njaan yooyu ñooy dee. La koy rey nag mën naa nekk siiti, mën naa nekk leneen. Kaani xeeñ day dundal walax njaan yooyu. Bu dee jigéen gi tamit la même chose, surtout ñi nga xam ne seen règle dafa normal, nañ koy jëfandikoo. Paccal rek nag moom yomb la, amul jël lekk noonu de, di ko paccal mu bokk ci dund gi. Dafa bokk ci ñu war a dunde bët bu set, dañ ko war a dunde. Jigéen ñi nga xam ne seen règle dafa normal, ñi nga xam ne seen ndox dafa oyof, wala jigéen ñi nga xam ne seen yaram dafay yéex a activé, tàngoor wi dafay yéex a yéeg, te li feeg mi ngi yéex a yéeg doom jafe ko. Góor dafa am chiffre X ci ndoxam ak Y, waaw, XA. Jigéen X rek la am. Kon mu doon góor mu doon jigéen, kooku ci góor gi la. Waaye chaque jour bu ñu àndee ñoom ñaari ndox yooyu, fepp ndox yooyu, walax njaan yooyu di course, Y mooy jiitu chaque jour. Mais jiitu ba mu fay jiitu, bu fekkente ne jigéen gi dafa yeex, dafa teeloon a activé, maanaam bi fi booy bi fi mu dugg dafa maanaam pour mu ubbi ko dafay am ci tàngoor lu muy aajowoo. Tàngoor woowu nag léegi da koy néewle. Kaani moo tax bu ko jigéen di lekk, tàngoor day teel activé. Moo tax suñu bëgg jigéen saa bu tolloo ci ak set, nga xam ne gis na deret ba set tey ba am 2 fan yooyu, bu fekkee mi ngi koy bàyyi xel rek di natt tàngooram, saa bu gisee mu def 39 virgule wala 38 virgule rek, foofu pour mu am fi doom da koy yomb. Bu fiy sëy mën naa am doom, ndax day fekk yaram tàngoor dafay activé, day gaaw ubbi ko. Léegi nag bu fekkee walax njaan woowu di Y dafa teel a agsi seen mu ubbi ko, bu duggee rek pour mu am doom du da koy yomb. Mais heureusement fi problème bi nekk mooy ñaari walax njaan yi saa bu àndee di dëggee, muy X bi Y bi, nga xam ne X bi mooy jiitu, mais buñ accès di xaar pour bu jigéen gi mën a ubbi ko, X bi moom day dee, moom mënut a xaarul yàgg. Maanaam Y bi boog la wax, day dee, mënut a xaarul yàgg, X baa fay des. Moo tax ñu bari doom yu jigéen di leen yomb, ndax léegi jigéen gi pour mu anoon activé Ay sënum activé, boutique gi activé ba mën a gaaw ubbi ko, tàngoor yi mu soxla da koy yeex a def. Moo tax lu ëpp nag comme Y moom day gaaw a de, X baa fay toog di xaar tuuti. Moo tax ñu bari da am doom yu jigéen. Moo tax ki bëgg doom yu góor tamit, loolu ñoom ñaar ñi sëy war dañ koy bàyyi xel di ko waxtaane, wala ñu bëgg ak njaboot rek. Xalaa kulli xaal, kaani bi loolu lay jariñ ci yaram bu jigéen. Bu dee góor tamit loolu lay jariñ ci ndoxam, dafay dundal walaxanjaan yooyu, muy walaxanjaan bu góor bi, muy walaxanjaan bu jigéen bi. Góor dafa am jigéen ak bu góor, jigéen jigéen rek la am. Moo tax tamit nit ñi am doom muy doon jigéen, buñ ko jiiñ jigéen, loolu góor gi la, ci góor gi la. Ndax saa bu X ñëwee fekk ci X jigéen gi muy jigéen, su Y góor gi ñëwee fekk ci X jigéen gi muy góor. Lu simple la. Moo tax kaani lu baax la, surtout ñi amee cancer nañ koy jëfandikoo di ko paccal ci ñam. Même bu nit ki amagul cancer te di ko lekk ba keroog muy faatu da koy dégg, ndax cancer dafa laal tuuti ci seytaane. Bu ma ko mënoon misaal, waxuma nag seytaane yii nit ñuy wax nii di leen tumal ay juggudee yooyu démé, parce que tawat yu bari tamit seytaane daf cee làq. Benn waaye ñëw ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Seydina boo xoolee nettalee, ne ko sama mbokk mi biiram day metti. Mu ne ko jox ko lem, mu jox ko lem, ñëwaat ne ko biir baa ngay metti de. Yonent bi ne ko joxaat ko lem, mu joxaat ko lem, ñëwaat ne ko biir baa ngay metti. Yonent bi ne ko sadaqallahul asiim, maanaam Yàlla moom li mu wax lu wér la, waaye kasaba banu axiika, sa biir mbokk mi day fen, seytaane ci laxasu. Demal nga joxaat ko lem, mu joxaat ko lem, mu door a wér. Tawat yu bari am na fii ci kilifay Tuubaa yi, ci njabootu sëriñ bi, koo xam ne mas na jug fajar di bëgg a jàpp, gis baaraamu sànqaleñ bi neew yi di mett ba mënu koo jàpp. Mu xalaatati ba yàgg mu ne naa dem wax ko ku tedd ki. Ba mu demee sëñ bi ko boo demee demal jàpp, seytaane képp la. Ba mu ñëwee ba tàmbalee tooy la gis ne baaraam bi dara nekkatu fa. Nit Yàlla tamit seytaane dana jaar ak ñoom foofu. Moo tax ñu bari ci nit Yàlla yi cancer di leen faagaagal. Waaw, donte ne garab tubaab bi am na ñu koy joxe, tubaab bi créé nañ cancer, am na lu ñu ci créé moom. Ñàkk énergie jant bi dafay joxe cancer, moo tax cancer ëpp ci réewi tubaab bi. Mais Afrique moom ku fi cancer dañ ko war a lijjanti, parce que énergie bi jant bi joxe dafa doy, te taalama énergie boobu mi ngi doy, cancer dañ ko war a dégg. Ba ci sax mooy nattu bi Yàlla, jaam bi jëfut lu tax Yàlla man koo yërëm, wala jëfut lu tax Yàlla man koo jox li mu ko bëgg a jox ci ngëneel ëllëg yow man xëyam mu teg ko cancer, parce que tawat bu metti la. Waaye kaani xeeñ tam rawaxaanam boobu, rooxaanee boobu mu am, dafay dox diggante nit ak cancer, parce que dafay nettoyer deret ji, dafay dàq tooke cancer bi. Moo tax ki amul cancer di ko jëfandikoo mën na ko bañ am diiru dundam. Jox exemple daal mooy lu Seex Saalihu fonkoon la, ci bokk na ci ñam yi mu gënoon fonk muy kaani xeeñ mu naturel bi nag laa wax ak basante. Ëllëg moom danañ ci ñëw. Kon ñu xam ne même ñi nga xam seen ndox dafa tëju mun ñoo dem saw, buñ koy lekk léegi day ñu saw. Ñi nga xam ne buñ lekkee ñam day yeex a rees bañ yëg ko, kaani xeeñ buñ koy boole ci li ñuy ndékkee ak li ñuy añ ak li ñuy reere, ñam yi day rees par force, booy lekk muy rees. Loolu ni ko kaani xeeñ mel ne tamit sump noonu la ko mane. Dana ci ñëw moom tamit beneen jotaay. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Boo amee ay questions yu fi rot ci loolu mën koo tontu ba dañoo tëj jotaay bi incha allah. Sëriñ Fallou, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di la ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yow. Sëriñ Cheikh Kane, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Sëriñ Daouda Diouf, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Sëriñ Maxtaar, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax ak mbooleem ñi àndal jotaay bi ñépp nag, bàyyiwun kenn. Sëriñ Diop, ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di la ñaanal jàmm ak tawfeex. Sëriñ Cheikhouna Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Mamadou Dame Dieng, ah ndeysaan, waa xam-xam de amut lu ko dàq. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne minal mahdi ilal lahdi, nit ki fi mu juddoo ba fi faatoo xam-xam du fi wees. Kon te kun aaliman aw muta aw muta kun aaliman aw muhibban aw mustamian ila axiril xadis. Kun aaliman aw mutaaliman aw muhibban Aw mustami'an wala takun xaamisatan fa taxlik. Na nga nekk di borom xam-xam, wala ngay jàng xam-xam, wala nga bëgg xam-xam, wala nga déglu xam-xam. Bul nekk juróomeel bi ndax baaxul, day alage, te mooy ñàkk am soxla ci xam-xam. Àdduna di ko tardé lépp mooy ñàkk teg mbir ci xam-xam, waaye loo ci delloo ci xam-xam rek daal di am jàmm. Sëriñ Seex, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di la ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkk ci yow. Sëriñ Moustapha Diaw. Naar yi, waaw, xam nga ñoom tamit dañoo bëgg ñam yu mel noonu. Ku la ko gën a topp rek gën a wér. Waaw, même waxuma sax naar yi, même tubaab bi sax léegi ñu ngi ci tàmbalee di yeewu, di delluwaat ci ñami cosaan yi. Nit bu bëggee wér dafay dellu ci ñami cosaan yi. Sëriñ Seex Touré, estomac, waaw, mooy li ma waxoon sànq, kaani lu ci baax la, kaani xeeñ boobu am na sax yeneen ñu koy faj. Waaw. Amin amin, dinañ fi yàgg ñun ñëpp. Waaye ñami cosaan yi sax tubaab yi ñu ngi ci tàmbalee dellu parce que mooy solution. Yaram ni ko Yàlla bindee, garab a koy faj. Daawoo mardaakum, bokk boroom xam-xam bay wax bil ahsaabi, boobaag li mat na 7000 at daanaka. Garab mooy dundal nit, mooy dundal nit. Yeneen yu ci bari nag dañuy dunde nit. Moo tax nit mu dëkk ci néegu bant wala këru bant moo gën ci moom mu dëkk ci kër tabax. Donte dem nañ ba jamono imposé ñu, loolu mat a xam la. Waaw. Sëriñ Sidi, ñu ngi lay delloo nuyu siyaare yépp. Sëriñ Saalix Dafa Saalix, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Kon xam naa comme ay laaj rotu fi, incha allah ñi tëj fi jotaay bi, ñu ñaan Yàlla mu defal ñu tawféex, defal ñu dimbal ba jëmi jamono ñu ñëwaat ci beneen jotaay. Bu ñu amee daal bëgg nañ koy doxee nii, di ñu indi benn par benn gàncax yii nag ñu ngi koy def ab téere, mais daa noppeegul. Wàllu gàncax yi faju cosaan yii nga xam ne garab la, wolof moomu ko. Tubaab yu tardé yi nag mooy ñi doon nit ñu ñuul te jéem a tubaab tubaab lu wala tubaab yi sax dañu ciy kole naan garabu wolof. Man xamul luy garabu wolof, ndax garab yoom ñun ñëpp fi dañ ko fekk, amul menn réew moo ko dul fekk ci àddina. Kon lan moo ko def garabu wolof? Loo xam ne réew moo dem fekk fa garab yi, garab yi sax ci kaw suuf si, réew yëpp la am, suufu si Yàlla si yëpp la am. Li fi nekk ci kaw suuf ci ay garab, li ci borom xam-xam yi jàngatagun mat na 38 millions garab. Liñ ci gisagun jàngat ko 38 millions yi garab ak juróom-ñett, te li des li ko desu ko ëpp. Lu tax na ñu bëgg ñoo ko ci garab wolof mooy yàqkat yi. Waaw, garabu cosaan moo fi ne, mooy lu naturel loo xam ne Yàllaa ko saxal ci kàttanam, ci mbaaxam, kenn moomu ko. Dañuy kole nag fee jàpp na nag, te xeetu garab boo mën di jël ci àddina, moo xam garab yooyu français yi ñoo ko liggéey, wala tubaab yi ñoo, wala anglais yi ñoo ko liggéey, wala espagnol yi, comme continent européen yi, wala continent Asie yi, wala continent fii Afrique, yooyu lañu waroon wax garab ñoom diw, ndax ñii ñee ko créé. Waaye garab yooyu yëpp tamit liggéeyuñ ko ci sans matériel, sans matière. Garab yi lañ jël liggéey ko ci. Amul benn doom wala pikiir wala dara bu tubaab bi mën a jekki defar ko ci ngelaw li. Dañuy dem wut garab defar ko ci. Garab bi naan garab wolof, ci lañ jëlee seen garab yi ñoom. Te sax jëmmi ab tubaab bu tàmbalee wax ci faj, xanaa ci 300 at yi la. Bu ñoom bu ñemee wax ci faj rek, ci 100 at yu mujj yi la, 300 jàpp 400. Mais lu ko jiitu faj xamuñ ci woon dara, te lañ ci xamu ko su néew dañ koo sàcc. Waaw, kon loolu bu leen ko kenn kole. Sénégal ni mu toll 196 000 kilomètres, mille kilomètres carrés, li fi nekk ci ay xeetu garab kenn xamul nu mu toll. Bés buñ nangoo ne garab yooyu mënut a faj nit ñi, ah, garab buy jóge France daal baa muy jóge ci réewi arab yi baa ci réewi Amérique mooy faj nit ñi, ah, nañ dem. Li gën a tardé am réew mooy nanguwoo fajoo say garab. Te boroom xam-xam yi xam nañ ne dawaaw kullu maridin bi xaqaaxiiri ardihi. Nit pour mu mën a faju day fajoo garab yi sax ci suuf si mu juddoo. Ku bëgg a wér, suuf si nga juddoo garab yooyu ngay fajoo. Waaye garabu wolof amul, garabu nit moo am. Donte nag léegi ñu joyal ci turu naan garab wolof, ki koy wax moom nga xam da koy wax noonu ngir dara dara newu ci. Waaye nag bu leen ko tubaab yi naxee ci loolu, wala ñuy tubaab tubaab naan garabu wolof.
Garab yi ñun ñëpp lañ ko fekk. Yàlla def na ko fi lu jiitu 4000 at. Wa qadara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan shaa'iliin. 4000 at la fi Yàlla def garab yi, nit ñi door fee nekk. Ñëpp ci lañ ci am. Garab yi nekk Sénégal yu ci ëpp da nga ko fekk France, da nga ko fekk Amérique, da nga ko fekk Chine, da nga ko fekk Syrie, da nga ko fekk ci réewi naar yi, da nga ko fekk ci continent yëpp, juróomi continent yi. Garab boo gis fii te gisoo ko France, garab France am na garab bu ko mën a wuutu. Garab boo gis France mu sax ca suuf si amul Sénégal, Sénégal am na garab bu tolloog moom, ndax garab yi Yàlla bi leen bind moo leen wutal ay famille. Garab yi ay xeet lañ, ay famille lañu, ay njaboot. Da ngay gis lu mat 100 garab bokk benn xeet, ndax Yàlla ni mu bind nañu comme bokkunu, ni mu tëralee suuf si lal ko bokkunu. Fii nit ñu ñuul lañ, fii nit ñu weex, fii nit ñu xonq, fii nit ñu soon. Ku ci nekk environnement bi gën ci yow dala koo defal. Garab yi nga xam ne am nga ko te sa moroom amu ko, da lay wutal ci say garab yu ko mën a wuutu. Da ngay gis garab bu nekk fii Sénégal am fi te amul France, waaye am na garab bu nekk France boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk li gii man gee da koy man. Loolu ci kimtaane Yàlla ci bind ci la bokk, li mu bind ak ni mu yéemee. Fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.